Parce que finalement on ne sait plus à quel Ousmane Sonko se fier. Et je pense que loolu moo tax ma ne am na loo xamante ni boo ko combat yoo xam boo ko songee, mun nga wax coow li bëri, mais au fond après tu t'affaiblis également, parce que day bëri ay séquelles yooyu bàyyi yoo xamante ni finalement les gens commencent à douter véritablement de ta sincérité. Et nit nag bu ñu demee ba commencé yegg foofu noonu, day commencé wàññi li nga xamante ni mooy estime de soi bi. Te estime de soi dafa am ci solo, rawatina ci kilifa boo xamante da ngay jiit, parce que nii foo ñu nawee la ci sa doxal ak sa taxawaay. Bu ñu demee ba loolu mu commencé na sax ba xel yi di commencé ñu koy xeltu, day commencé douter loolu, et doute fu mu am rek day commencé indi réticence. Et je pense que moo tax ma ne quelque soit c'est un combat perdu d'avance pour lui. Il n'a qu'à rester un bon citoyen, un bon démocrate. Boo ñàkkee nga xam ne ñàkk nga, tourner la page, jàll ci leneen. Mais munoo tout le temps bu ñu la joxee justice nga ne àndoo ci, nga ñëw taxaw di nga justice boobu noonu, parce que tout simplement, alors pourtant chaque jour ñu jël ay décisions yoo xamante ni les gens l'acceptent di ko exécuter. Je pense que loolu amul, y a pas deux Sénégalais, y a qu'un seul Sénégalais. La loi, elle est impersonnelle. Ñun ñëpp ñoo ci yem. Je pense que à ce niveau, que ce soit muy premier ministre, parce que moom ci boppam da koy wax, moo tax ma ne je salue déjà moom su muy wax, parce que day wax des fois mu ne citoyen mooy wax, des fois premier ministre mooy wax. Donc su ñuy wax ñun également, on parle au citoyen Ousmane Sonko qui est un justiciable comme tout le monde. Je pense que loolu ñun ñëpp ci war a ànd bokk yem, ñu xam ni yoon dafa am ci réew mi, ak ku mu mën a bu ñu ko tegee ci yoon na nga nangu ndogal suñu borom.
Te boo xoolal pour nga te loolu muy wax noonu ay man je suis contre cette posture là di naan way fii citoyen bi mooy wax, fale c'est le président du PASTEF, fii nii c'est le premier ministre. Te pourtant l'opposant bi taxaw ci mbedd mi bu attaqué woon Ousmane Sonko, tudd ko rek, ñu dóor article wala ñu woote ñu naan premier ministre ngay attaqué. Même boo taxawoon ne tu parlais à Ousmane Sonko citoyen sénégalais wala Ousmane Sonko premier ministre, non, chef de parti, ñoom il y a pas de distinguo quand ça vient des autres.
Chef de parti.
Mais nag bu dee dafay jóge ci Ousmane Sonko moom muy wax, moom il crée les lignes de démarcation, les lignes distinctives. Fii nii c'est le premier ministre qui parle, fii nii c'est le chef de parti qui parle, fii nii c'est le mais attends, gis nga jeu yooyu moo war a jeex.
Mooy li ma wax.
Sinon ñu képp ko waxati ci Ousmane Sonko, justice bi lay invité, convoqué, wala procureur wala enquêteur bi na la njëkkee laaj yow kan nga doon waxal. Mais mooy justice, parce que la justice vient de dire que elle est générale et impersonnelle.
Et lu tax ma lay wax loolu, moo tax mënuñ ko dissocier. Parce que ba muy jot dossier kii bi nu mu tudd sax, rapport Mame Mbaye Niang bi, il a dit: j'ai reçu sur ma table, non pas de Pastef, mais en tant que premier ministre de la République du Sénégal.
Voilà.
Aujourd'hui, utilise ce dossier-là pour ba may wax citoyen simple, ba mu koy brandir, c'est un citoyen simple.
Simple.
Donc il a utilisé un document administratif ba nga xam dañ ko teg non pas ci table, non pas sur la table d'un citoyen simple, mais d'un premier ministre.
Premier ministre.
Mu jël ko indi ko maintenant pour le s'approprier de ce dossier-là pour parler au nom de simple citoyen. Moo tax ma ne nit am na yoo xam boo koy def tu t'affaiblis.
Très bien. Alors Modou, ñu tëjeek loolu jëm ci mbir mi nga xamante ne tey jii moom lañ doon di waxtaanee depuis fan yii yëpp ci kàddu yi nga xamante ne teg na ko ci ndoddu ñenn ci magistrat yi encore.
Coow li lépp de rabat d'arrêt bee ko indi. Lu jig njaag, rabat d'arrêt ba mooy njaag. Damaa déggoon waa Ngoyaan di woy naan wëndeeloo wëndeeloo mbaay mbaay, ne wëndeeloo mbaay mbaay yee. Réew mi am na fooy toll moom da ngay ànd ak ñëpp rek.
Ngoyaan moo woy loolu.
Waaw, Ngoyaan, waaw, wëndeeloo wëndeeloo mbaay mbaay, wëndeeloo mbaay mbaay yee. Boo xamul foo jëm da ngay wëndeelu rek. Ñaare boo xamul looy def da ngay xëy di wax rek. Ma déggaat Fallou Dieng ne bëgg ndawal bu la taxee fekk ñay mu taxaw nga di ko galgal. Nee na sa tànk damm. Xam nga bu ñëpp toogee Ousmane jóg songu magistrat yi, lu mu ciy wut, lu muy wut ci magistrat yi?
justice
Bougane a ngi ci côté bi, Barth ngi ci côté bi, Thierno Bocoum a ngi ci côté bi, Thierno Alassane Sall a ngi ci côté bi, Pape Djibril Fall a ngi ci côté bi. Mu romb fi ñëpp songu magistrat yi. Ginnaaw bu mu waxee équipe bii ma lim, kaay leen ñu xeex, ñu ne ko déedéet, dañuy xeex ak yow techniquement ci xam-xam. Réew xam-xam du ko yor, xeex ak populisme du ko yor. Téye ko ci xam-xam bi, di bind di ko jox journal yi, di génnee di tas, mu ne tekk di xool ba mu yàgg mu génn magistrat yi yéen la. Damay fàttali góor ga doon nelaw bala ma cee ñëw. Góor gi daa tëdd di nelaw, nekkam ak nekk ak doomam. Fi mu tëdd tooy, mu làmb daan ne soxna si kaay jël xale bi, tuur na ndox fii, saw na. Foraat bët, soxna si doxee ko ginnaaw jël xale bi, mu ximbaliwaat yuuxuwaat soxna si, mënu ko nijaay jël naa ko bu yàgg, mënu ko kon maa ngi waaj a feebar. Ki daan wax Macky Sall la, Macky Sall la, Macky Sall la, geesu gisoo Macky Sall, ñu la Macky Sall dem na un an 6 mois, nga ne kon magistrat yi la. Mais lu mu wax, magistrat yi la ñuy jox ay kër ki suuf, te daan wax Macky Sall moo leen koy jox. Ku leen koy jox? Macky nekkatu fi, Diomaye fi nekk di. Léegi ku leen jox kër ak suuf ak xaalis?
Moo tax wayu ngoyaan ba dikkaat, windeeloo windeelu mbaay mbaay. Beneen bi ci des, dafa am lu am solo, dafa am lu am solo loo xam ne warul metti magistrat yi. Fatima, suñu magistrat yi, ku leen joxul cër, waroo leen a jéem a suufeel. Man de nawloo naa leen. Xam nga lu tax? Abdoulaye Wade daa am lu mu doon sàkku, ñu taxaw en tant que chef de l'État, joxuñu ko ko, àtte ci dëgg, muy diggante Abdoulaye Wade ak Idriss Seck 2007. Abdoulaye Wade pexeem bu juboon, Idriss Seck du doon candidat. Ñoom ñi ñoo jël dogal na ko Idi yoon toppewu la dara. Idi nekk candidat, doon deuxième. Boobu Abdoulaye Wade mooy chef de l'État. Nit ñi nag dañuy fekkee loo xam ne bërki démb la, lu ñu fekkee war koo nettali, ñu bëgg koo fàtte ba mu nuru histoire. Lii ma lay wax 2007 2006 la, bërki démb la. Waaye am na bu ko gën a jege, muy 2024 bi Macky Sall ne renvoyé na élection yi ba décembre. Lan lañ ko wax? Lu ko magistrat yi wax? Déedéet, kaay, muy conseil constitutionnel, kaay jàppal mbaa ñu jàpp. Macky xëcc ñu xëcc, mu xëcc ñu xëcc, Macky bàyyi, ñu ne ko jëlal, jëloo nañ la cër bi. Macky jàpp dat, moo indi Sonko ak Diomaye. Waa lu Macky Sall amut ci ñoom, Abdoulaye Wade amu ko ci ñoom, te doonoon chef de l'État. Sonko mi premier ministre, fu mu ko war a jëlee? Il faut nit ñi nag yebal seeni xel mu dox. Nit ñi nag daa mel dañoo tëjoon seen xel yi ci 10 ans, waaye fi ñu toll ñu ngi ko commencé tijji. Guddi ñu toll nii, discours Sonko bu barki dem bi tijji na xelu askan wi yëpp. Ñu ne ah, ndekete waa ji kat boppam dong ko ñor nag. Ñun sonnoon nañ lool, daj nañ lu ne, waaye ndekete boppam rek lay waxal. Génn na bi mu génnee, néewul ñaari étage yi daanu Touba, 16 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan. Waxul jëm ci ñoom de, demul Cambérène gi wax ci ñoom. Waa tey la fa dem, man ca wax ja laay wax, demaguma ci tey, maa nga wax ca bis ba ba tey. Yooyu yépp da nga koy dégg mu naan man kii baa ngi, document baa ngi nii, man candidat, man procureur bi, man ministre de la justice. Ah, kañ ngay wax ci ñun? Doo wax ci ñun. Man rek, ñun yaa ñu yor, yaay premier ministre, yow la ñu fal. Kañ ngay wax ci ñun? Ngay wax ci yow rek, mais 10 ans ngay wax ci yow, waxal ci ñun. Ñun de xawma sonn nga wala sonnoo, waaye ñun sonn nañ. Ñun nag ñu ngi lay tàccu ndax dem nga siin signé ak Mercedes.
Mercedes boobu, est-ce que duñu ci ñëw? Mercedes boobu, est-ce que duñ ci ñëw?
Ci Mercedes bi.
Waaw.
Jar naa ñëw de, ndax man mii la gën a jaaxal. Man bëgg naa ciy leeral ba xam marque Mercedes kañ la ñëw Siin, kañ la jóge Allemagne ñëw Siin. Bëgg naa ci leeral yu yaatoo yaatoo yaatoo.
Kon Da ngay Waaw, tegal foofu sa baaraam.
Ma ñëw. ma teg foofu sama baaraam.
Dinaa ci ñëw léegi léegi. En attendant, avec la complicité de la régie, dañuy ànd ak ñoom.
Waa Mercedes nañ la porter plainte de.
Pub bi daal dellu si waat.
Daa changé nationalité, yow yëgoo ko woon, dañu changé nationalité. Léegi ay chinois lañ.
Bismillah.
Samedi, dimanche sur Sen TV.
Tey dañu ñëw ci les conséquences de la cirrhose.
Ak Canal Plus na gën a kawe. Abonneel gaaw ngir mën a am formule bi gën a kawe si diiru 30 fan ak 2000 francs kese. Soo abonné woo si Access, mën nga am formule bi évasion li gën a neex ci football ak ci chaîne Nollywood.